Jigéen ñëpp bëgg a lekk naan, amul kii mooy mag, amul kii mooy xale, jigéen ñëpp bëgg génn ànd ak seen ay borom kër di jaagar jaagar. Booy sàmm sa ay borom, say soxna it nañ na daj na mat ñoom ñëpp, ku nekk ni ngay sàmmee kii noonu nga war a sàmmee kële. Jigéen nag bu ko neexee mu jël ak ayam may ko aw wujjam. Yàlla nee na ci alquranul karim, bismillahi rahmani rahim, wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha. Yàlla nee na jigéen su demee ba am jafe-jafe moo boroom këram, su bëggee ñu régler seeni diggante, su ko neexee ñu daal di koy régler, bu ko defee ci benn li nga xam ne mooy négociation. Négociation boobu nag mooy lan? Boo dee xool ki nga xamante ni mooy soxna Sawda, nga xam ne ci umul muminin la bokk, ummahatul muminin radiallahu anha, di soxna si yonent bi, moom day aaya bi moo taxoon mu wàcc. Suratu Nisaa la, aaya 28. Yàlla nee na ñoom ñaar, moom soxna Sawda ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam radiallahu anha, nee na ñoom ñaar de dañoo amoon jafe-jafe ba yonent bi bëgg koo jéggal. Mu ne ko bul ma jéggal, bàyyi ma ma toog ci sa kër te man nga jël sama ay joxal ma ko soxna Aysa, ndax may naa ko ko. Yonent bi daal di d'accord loolu nekk négociation entre seen diggante, su ko defee ñu daal di koy doxal. Boroom xam-xam yi nee nañ loola ñu def de, inna dalika huwa sulh, loolu mooy yéwénal gi nga xam ne mooy yéwénoo gi muy wax ci. Su ko defee fala junaaha alayhima an yusliha baynahuma sulha. Su ko defee jigéen ci boppam dafa am droit ci borom këram mu jàngal ko diine ba mu xam ni nga xamante ne bi mooy mbiri diine. Bu ko xamee ba pare day des beneen àq boo xam ne moom la ñu wax juróom-ñeenteelu àq bi, mooy na ko dimbale pour mu mën a topp Yàlla. Kon jàngalal sa soxna diine, waaye soo ko jàngalee diine ba mu xam lan mooy diine lislaam, na nga ko dimbale jàngal ko mu mën a topp Yàlla. Boo amee sa soxna jàngal ko ba mu xam diine te dimbale woo ko mu topp Yàlla it, yow ngay topp Yàlla, boo àllaaxiraa mën nga cee jaar yow dem safara. Moo tax ilimaan yu baree baree bari seen safara ngay bax te xamuñu ko. Danañ dem jàkka ja, defaru ba baax, jàpp ba sell leer, daal di sol seen yu rafet, jël loolu ñuy wax zina inda kulli masjid, daal di dem toog ca jàkka ja, wala ñu dem jiite julli ànd ak waa ñi nga xam ne ñoo ñëw ca jàkka ja, julli gu rafet, julli gu baax, remplir conditions yi, farata yeeg sunna yeeg mandubaat yeeg mustahabaat yeeg, moytu lépp loo xam ne makruhaat la ci julli, defar ko ba nga xam ne julli gi day impeccable, waaye ñu ñibbi si toog. Julli googu julli gu baax la. Waaye yow mi nga xam ne yaay ilimaan bi, est-ce que sa waa kër yu jigéen yi ndax jàngal nga leen diine? Nga ne waaw. Waaye est-ce que yaa ngi leen di dimbali ci ñu topp Yàlla? Su fekkee ne mënuñoo julli, ngay dem jumaa ja di fa julli jee wala jàkka ja, bàyyi leen ci biir kër gi ñoom ñuy julli, kon julli wuñu. Ndax lépp looy def te xamoo ko, na nga jàpp ne Yàlla du la ca fay lu dul ay duma. Taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni, la Yàlla wax ci hadiisul qudsi. Nee na bul ma jaamu te xamuma, ndax soo ma xamul doo ma mën a jaamu. Kon sa soxna si ni ci kër gi yow ilimaan te munta jaamu Yàlla, utaloo ko ku koy dimbale mu jaamu Yàlla, nee ko cas yóbbaale ko jàkka ja. Sinon bu àllaaxiraa danañu la lakk, te fekk moom mooy sabab bi, ndax àq dimbale ko ci mu topp Yàlla moom nga ko fàttee jox, te pourtant joxoon ko àq yépp. Kon nañ bàyyi ci xel loolu. Su ko defee jigéen ci boppam dafay am droit boroom këram di foog moom, di kaf ak moom, di reetaan ak moom, di bëreeg moom, di dàqeek moom, di course ak moom. Waaye ñëw sa kër rek ne kàjj mel ni gaynde gu mer, loolu képp ku koy def na nga jàpp ne may nga ab iblis fu muy duggee ci say mbir, te it xañ nga ki nga xam ne mooy sa soxna ak xab muy gis kanam gu nay, di gis kanam gu leer, kanam goo xam ne bachaas lay doon, kanam goo xamante ne bii doo ko xool di tiit, kanam goo xam ne doo ko xool sa fit bi di tëf tëfi, sa tension bi di aju. Kon nit ñi il faut ñuy foog seen soxna yi, il faut ñuy kaf ak moom ñoom, il faut ñuy reetaan ak ñoom, di def seen ay kaf ak seen yu mel ni yooyu ci li nga xamante ne mooy yi dagan, di defanteeg ñoom ndànk, di leen comprendre. Da ngay amit mooy onzième bi, jikko ju rafet ak sa soxna. Bul ko won mukk jikko ju ñagas, bu ko won mukk jikko joo xamante ne bi safaanu yiw la. Sa soxna day am droit nga bañ koo tere jàkka. Su bëggee dem julli ji da nga ko war a bàyyi mu dem ca jàkka ja julli ji. Bu ko tere mu génn, bu ko tere mu jaamu ji Yàlla, bàyyi ko mu dem ca jàkka ja. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tamna'u ima Allahi masajidallahi walakin fal yaxrujna tafilaat. Yonent bi nee na bu leen tere mukk seen soxna yi ñu dem ca jàkka ya, bu leen leen tere ñu dem ca barabu ñaanuwaay ya, bu leen leen tere ñu dem ca conférence ya, bu leen leen tere ñu dem ca kuréel ya, bu leen leen tere ñu dem ca jaamukaayu Yàlla ya. Su ko defee ak gàmmu yeeg màggal yooyu yëpp bu leen leen tere, waaye bu ñuy dem dañ làmboo li nga xam ne mooy charte yi.
Charte jigéen ci génnam dem ci yu mel ni yooyu ak yeneen mooy bu mu sol lu gàtt, bu mu sol lu yaraax, bu mu sol lu dang. Jigéen.